Au niveau de l'école, dañ leen kenn ki dañ ko dóor ba damu boñam, boñ bi foofu la wat. Keneen ki mu dóor ko yàgg ginnaawam yëpp ba pare yónnee ay élèves am ñu dóor leen dóor bu metti sax ba kenn ku ndaw ki sax dañ ko gaañ ci kii bi ci leex de gauche.
Xale yi, maanaam xale yi foofu, école bi école publique la wala privée?
École bi école publique la, école publique la. École publique la.
École bi Yoff la nekk. D'accord. Lan mooy problème bi ba maanaam naka la affaire bi démarré quoi?
Affaire bi daal, benn femme laa doon jaayandoor foofu. Bi may jaay ak moom, mu jékki-jékki mu ne duma ko nuyu, mu jàppante foofu, mu jàppante ak man foofu ay werante. Bi mu jàppante ak man foofu ay werante, mu tëkku ma. Bi mu ma tëkkoo nag, ma abal ko foofu. Am na ku ma jot a wax sax, ma déplacé wu foofu dem fële. Bi ma déplacé wu foofu nag dem beneen côté bi, bi mu ma tëkkoo ba pare, mu dem oo na chef de quartier. Chef de quartier ñëw, mais comme amu ci dëgg si la ñëw nag ne à ce que ma delluwaat. Bi ñuy ñaan médiation, maître bi dóor noonu ki torturé noonu bokk na ci ñiy def médiation bi.
Pour nga delluwaat.
Pour ma voilà, pour ma dellu toogaat sama place. Te bi mu defee loolu, bi ma ñëwoon le lendemain, daf ma sottiloon cabinet ginnaaw kër, ginnaaw ak kër la ma sottiloon foofu. Le surlendemain mu gas pax def farine ak saafara, mu sottil ma ko ba bu ma duggee tegee sama tànk sax dafa buut ba man maa mujjee jël sama loxo génnee dàll bi. Bi ma kiyee loolu nag, sama yaram xaw na dee daw, ma jël sel benn wis ko si toog jàpp si Yàlla. Jour boobu sax la dem au chef de quartier, mu ñëw. Chef de quartier bi mu ñëwee daf ko ne carrément xamoo li muy jaay lan la ko soxla, ndax daf ciy bëgg a dundal njabootam, munoo ko tere mu jaay, il faut mu jaay. Léegi bi ñu waxee noonu ba dem, ci la commencé nag médiation bi, maître bi bokk si ba mu jàppee sama doom bi loolu dóor ko. Le 3 la commencé di ko dóor, le 4 mu jël saakam yuli ko bagage yëpp di ko football, le 5 bi mu dàq ko nag ne dootu ko yor.
D'accord. Yow maanaam ñaar ñi ay seex lañ, mais ñaar ñi la duñ ay seex.
Waaw.
Ñeenti doom nga am.
Waaw.
Voilà, ñoom ñëpp ñoo bokk benn classe bi mbala?
Ñoo bokk benn école bi.
Ñoo bokk benn école, moo bokkuñ benn classe.
Mais bokkuñu benn classe.
Te ñoom ñëpp la ñuy torturer, kon ay différents maîtres ñoo ko def wala lan?
Différents maîtres bi, kenn ki maître arabam moo ko dóor ba bëñ bi wadd, keneen ki mooy moom moo dóor keneen ki ci ginnaaw, yàq ginnaaw bi yépp. Mooy ki koy door ngir femme bi, ngir jël vengeance su femme bi. Keneen ñaar yu ndaw yi si la yónni élève am mu dóor leen.
D'accord. Te yow li nga may wax nii yëpp, maanaam yaa ngi ak ay photo.
Maa ngeeg Maa ngeeg preuve yi yëpp, maa ngeeg photo yi, maa ngeeg ordonnance xale yi yëpp, maa ngeeg preuve yi.
preuve yi quoi. D'accord. Bi nga xamee ne loolu am na, maanaam mi kenn ki ñu ci gën a singali, mujj gi dañ ko dàq, dem nga ci directeur bi.
Bi ma demee directeur bi, dem naa ci moom cinq fois yoo xam ne dama koy demandé. Cinquième fois bi sax dama koy ne damay dem ci IEF, ñu kii ñu négocier ba ma bàyyi. Sixième fois bi maag papa xele bi ñoo ànd, mais directeur bi bu ci boppam ndax ma ne carrément waxu xele kenn gëmu ko, même boo demee ci police sax it police bi gëmul waxu xele. Léegi bi mu ko dóoree nag, dem naa ci IEF. Bi ma demee ci IEF, ci IEF yónni na fa ay inspecteur. Ci biir bi mu yónnee inspecteur noonu, ñu ngi dem a fayanteeg man sax. Am na fa benn maîtresse ma sax boo xam ne dañ ma jox ordonnance boo xam ne c'est modifié, ordonnance baa ngi bi, preuve yaa ngi fi. Léegi bi ma kiyee noonu, ma oowaat IEF expliqué ko, daf ma ne ordonnance bi bu ko jënd, garder ko. Ordonnance baa ngi ak man, dama ko photocopier, preuve yaa ngi fi. Bi ñu demee ba retour des fêtes pak xale bi dafa bañoon ne dootul delluwaat jàng, parce que bu demee maître am da koy rey, parce que daf ko menacé woon ne ko bu dóor bi mu ko dóoree daf ko menacé woon, mu ne ko yàgg diw xaaral su ma leen jàppee, menacé ko, mooy rakam bi muy menacé noonu. Léegi bi mu leen kiyee noonu, ma expliqué IEF, IEF toxal leen ci beneen école bu tudd. Bi mu leen toxalee ci école ba léegi ñu ngi ci téye samay dossier administratif doom yi ak seen livre yi.
Bala ngaa egg si foofu, yow parfois doon nga dem ci biir école bi di remplacer maître yi nga xamante ne nii du ñu ñëw. Est-ce que mën nga ma expliquer loolu naka la? Fay wala?
Dama doon dem ci école bi foofu di remplacer maître yi nga xam ne dañuy absenté comme suppléante. Léegi bi ma leen remplacer, ku ñëw ma dem. Mais ba léegi ba ni may wax ak yow nii, directeur bi fayuma li ma liggéeyloo noonu. Dama fa daan def tamit cours de rattrapage. Parents d'élèves yi ba léegi ñaar ak ñett rek ñoo ma daan fay. Ba léegi directeur mu ngi yor sama xaalis, fayu ma, te samay papier administratif doom fayu joxuma.
Rattrapage yi nga daan def foofu noonu, yu ci bëri da nga ko doon def parce que da nga bëgg, maanaam da nga bëgg loolu noonu, donte bu fekkee ne amoo koo jàngal, da ngay dem foofu di jaay.
Dama ko doon def parce que dama ko bëgg. Dama ko doon def parce que dama doon dimbale élèves yi nekk foofu. Bu ma ko defee, dama doon jaay tamit heure récréation bi. Ci njaay boobu nag la ma femme bi jàppante ak man noonu, menacé ma ba nga gis affaire bi li mu jot a jur.
D'accord. Léegi bi nga xamee ne dem nga ci IEF, IEF est-ce que moom am na ay jéego yu mu ci dox, ay tànku jàmm sa diggante ak ñoom balaa mu la doon transféré?
IEF vraiment au début.
Mu ngi doon def liggéey bi, c'était pas très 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 kii, mais mu ngi doon def loo xam ne daal dina séparer élèves xale yi ak maître bi pour daal mu mun leen jéem a sécuriser. Looloo tax sax mu jël leen yóbbu leen ci beneen école.
Waaw, mais non, parce que est-ce que maanaam sanctionné nañ maître bi wala am na ay sanction wala IEF demandé na loolu wala est-ce que mën nga ma expliquer?
IEF xele maître bi sanctionné wuñ ko parce que nee na munaluñ ko. Dem nañ ci IEF, munaluñ ko. Dem nañ gendarmerie aussi, munaluñ ko.
Kan moo wax loolu, maître?
Maître bi ci boppam nee na munaluñ ko dara, munaluñ ko tus. Sanction amu ci ba léegi. Dem naa sous préfecture, dem naa gendarmerie, dem naa ci IEF, ba fan yi sax bind naa IA lettre pour ma mun a jot sama papier doom, mais ba léegi mënuma si jot.
Mais li may expliquer lépp, yow rek yow yaay def démarche yi, an sa jëkkër?
Sama jëkkër dañuy dem, bu ñu dem brigade bi ñuy dem première fois dafa waroon dem liggéey, demul. Deuxième fois bi man ak moom ñoo ànd. Gis nga tey bi ma ñëwee nii, ñun ñoo àndaat ci suba si. Gis nga ko, moom moo la daan nuyu noonu ci oto bi. Sama jëkkër day dem, mais liggéeyam yenn fay day nekk une semaine.
École pour gis maître bi laay laaj wala gis directeur bi pour expliquer ak ñoom en tant que góor?
Dem na en tant que góor, mu toog, ma toog, directeur bi toog, mais directeur bi dafa ñu ne carrément waxu xele kenn gëmu ko. Demal, même boo porté maître bi plainte tam, yoon gëmul waxu xele. Sama jëkkër def na démarche, def naa démarche, mais moom daal nee na mënaluñ ko dara. Te pourtant IEF ay bagage bi ñu disparaître foofu ci bureau directeur bi ci boppam, moom moo def ñaawteef boobu. IEF bi ñëw na ba ci école bi, mais malgré torture yi ñu def xale yépp, gisuma IEF mu ñëw ci école bi. Day yónnee inspecteur rek, wante ñëwut. Bi mu demee jëli papier yi noonu ak cahier devoir yeeg yooyu, dafa ñëw nuyoo, fayuñu. Mu nuyoo ba ñetteelu yoon bi ci la collègue maître bi nuyoo, ma bañ a tudd turam parce que xam na ki may waxal, ñoom rek ñoo fa nekkoon. Ci la ko fay. Mu ne mu ca jox ma cahier dessin ak règle bi, mu ne ko joxuma ko sar, joxuma ko, yoreluma ko ba ko koy jox, amaluma leen. Violation de domicile nga def, say doom jàngeetuñu fi. Te pourtant sama papier administratif doom ñu ngi foofu, samay livre doom ñu ngi foofu. Loolu la demoon jëli. Mu gestu yem ci keneen ki ne ko: "Yow yaay monsieur diw?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Jox ma cahier mi." Mu ne ko: "Kaay ñu dem ci kaw, ma jox la ko." Ni ñu demee ci kaw noonu, mu topp ko di ko saaga ci kaw escalier yi la koy saaga ba ci saalu kooku. Mu tëj buntu bi ne du génn fii parce que violation de domicile la def. Kooku bi mu paree jox ko kay ñu wàcc, si la ko directeur ne pour mu dem classe am, mu bañ. Mu nekk foofu di weq ay poubelle, di coow, di saaga sama jëkkër, di ma saaga ba ne ñun sax ñun ay dëmm lañ, dañ ko topp comme dëmm. Bi ko maître bi, directeur bi ne ko dugal sa classe, mu bañ. Mu karaat sama jëkkër ci buntu kër gi di ko saagawaat foofu naan: "Boo leen soxlaa ndeyu 100 francs ma jox leen, yorul lu ma ko sam." Di saaga ba ñëpp taxaw ci seen balcon yi di xool.
D'accord, léegi bi nga xamee ne maanaam transféré nga xale yi, xale yi actuellement nii ñi ngi jàng?
Xale yi ñu ngi jàng, macha Allah. École bi ñu dem, sant Yàlla, école bu baax la. Ñàkk a xam sax moo tax ma dugal leen ci école boobu. École boobu lu dul saaga, torture def nekkewuñ fa dara. État bi nag ñeena ne woon jub, jubal, jubanti, wante école bële nekk Yoof, toroxal, torture la ñuy def, waaye jubuñu, jubal, jubanti. Maa ngi demandé nag en ministre de l'Éducation nationale Moustapha Mamba Guirassy na dugal loxoom ci lii, ak ki yor protection de l'enfant na dugal loxoom ci lii. Ousmane Sonko de moo dem ba ci Assemblée nationale fi nga xam ne mën nga ñaxtu sa lu la metti, mu ne képp ku fi nekk di saaga nit dina jóg si moom. Kon na jóg. Torture nañ suñuy doom, saaga ñu, traité ñu de monstre.
Parce que yow maanaam xale yi ngay wax ne dañ ko dóor, ki ñu damm bëñam, ki ñu dóor lexam, ki ñu def ay cicatrices ci digg ginnaaw gi, loolu yëpp am nga preuve yi? Tey bu ñu la woowoon nga génnee ko?
Loolu yëpp buñ ma oowee am naa preuve yi. D'ailleurs sax dama porté woon plainte parce que IEF moo ma demandé woon à ce que ma def loolu.
IEF moo la wax nga porté plainte?
IEF moo ma ne woon dama porté plainte, tu as le droit. Ma dem porté plainte, dossier bi sax mu ngi tribunal, mais dossier bi.
Bi nga porté plainte, njëkk nañ leen woo ba ngeen toog wala?
Waa, njëkk nañu woo bu ñu toog. Ñu ngi toogoon le 29 kii, le 29 kii mars bi. Or jot nañu bu ñu toog, mais dañoo jékki-jékki directeur bi ci boppam ne dañoo ne dossier bi dafa fi dara amu ci, te dossier bi daraa ngi ci. Ma dem bindaat beneen plainte le 17.
Mais boobu noonu yow yaa baale non première fois bi?
Première fois man maa ko ne woon duma ko topp ci dara.
Ndax lan?
Parce que dama ko yërëmoon, may bañ radiation am. Mais comme nee na dossier bi dara nekku ci, bi ma demee jëli papier yi, mu ngi tongo ak man ba léegi, bañ ma jox, faalewu ma, ba élève la yónni si man, ba man dama mujjee yónni sama jëkkër, moom moo indi saaga yu métti yooyu ak lim ñuy traité de monstre noonu. Si laa dem, si laa demaat, ma porté waat, ma defaat beneen plainte. Bi ma defee beneen plainte bi, ñu convoqué ñu, ñoom tam ñu entendre leen.
Léegi dossier bi mu ngi tribunal, mais bi muy dem, balaa muy dem tribunal noonu, dafa xaw a yàgg foofu brigade bi, ci brigade bi. Bi mu yàggee noonu, comme mu ñuy saaga, ma dem brigade, ma signalé leen. Moom mu ne ngeen bañatee dem foofu, te foofu dañ fa dem pour jël papier yi, dañ fa dem pour jël papier yi, jëlaale livre xale yi, parce que boobu programme bi yépp mu ngi ci livre yi. Téye nañ livre yi, téye sama papier administratif doom. Loolu moo taxoon ma biraat beneen plainte, joindre ci photo yi ak ordonnance xale yi, ma yóbbu ko au niveau du parquet. Au niveau du parquet aussi yàggu fa, 8 jours la fa def, parce que le 30 laa ko déposé, mu ñëwaat le brigade bi le 8, ma dellu foofu le 14, ma fekk ko fa, ñu ne ma dañ koy transféré waat au niveau du parquet. Léegi ordonnance bi, kii bi, ñaari plainte yépp ñu ngi au niveau du parquet, mais nee na dafa soxla un avocat.
Ñu ne da nga war a jël avocat. Kan moo la wax loolu?
Bi ma demee parquet, parquet lañ ma ne il faut nga jël avocat pour mu mun a traiter dossier bi.
Ok, parce que li ñu ko classé sans suite.
Waaw.
Boo amee avocat mën nañ.
Waaw.
Mën nañ koo atte.
Mu ne dañ ko classé sans suite. Xaw ma classé sans suite bi nag lan moo ko waral. Man joindre naa samay preuve foofu, mu ne il faut rek nga jël un avocat mu mën a relancer waat dossier bi.
Sa explication sànq, da nga ma waxoon ne yéen a dëkk actuellement nii, xale yi génne nga leen ba dugal nañ, dugg nañ beneen école, mais comme yéen a dëkk, mbaa du ngeen di xuloo fu mu nekk nii, wala ngeen di daje di sànnante ay trac?
Xam nga, man sama problème mooy su ma amul soxla ci biti rek du ma génn. Su ma demul defi sama liggéey, maa ngi ci biir. Samay doom tamit, Yàlla dimbale na ma ba tamuñu dem ci biti. Ku ma yónni sax ci boutique, damay taxaw ci balcon bi toog di la xaar. Man bu ma ko gisee, maa ngi dugg sama kër. Te sama jëkkër dama ko ne comme daf lay provoquer, dafa lu tout ba lépp lu mu la def nga mun ko moytu ba ñu mun a am avocat ñu traité dossier bi mu jeex.
Parce que jàpp ngeen ne maanaam moom fu mu nekk nii li mu bëgg mooy ngeen dóor ko ci buntu classe bi, ci buntu école bi wala ci mbedd bi, mu tourner affaire bi seen kaw.
Moom lépp lu mu bëgg mooy mu provoquer sama jëkkër ba mu laal ko pour mu mën ko porter plainte. Mais man nee naa ko defal le tout ba lépp lu mu la mën a provoquer, muñal nga bàyyi ko. Lépp lu ma mën a def, defal. Bu jaaree yoon bi nga teel ko gis, demal ci beneen yoon wala nga woññee ko, nga bàyyi ko ba mu dem ba nga xam ne egg na, nga doog a dem sa yoon. Parce que xam na man bu dee man ak man rek, man mënu mën a provoquer ba ma def ak moom dara, ma wax ak moom deneen wala kii. Début bi nag daf ma daan kookoli, bu ñuy daje ni daf may ree, di def ay gestam, di def leneen ak leneen. Du lépp lañ mën a expliquer ci kii bi, ci enregistrement bi, mais des na yeneen ak yeneen yoo xam ne mun naa ko définir ci dossier bi pour mu gën a clair ci kaw boppu nit ñi.
Comme lan exemple?
Comme lan, comme li muy def ci suuf, ma bañ ko tuddangum. Comme dossier bi avocat la soxla, bu ñu demee au niveau du parquet, bu ñu taxawee dinaa leen wax li muy def ci suuf ak yeneen yi ak yeneen yi ak yeneen yi.
D'accord, madame, li nga bëgg lan la? Sa dernier mot lan la?
Li Sama dernier moom mooy ministre de l'éducation nationale na taxaw ci dossier bi. Ay xale lañ torturé, bugg a yàq seen njàng.
Xale yi ñaata at la ñu?
Xale bi ki ci mag 10 ans la am.
Ok, ki ci gën a ndaw?
Ñi ci gën a ndaw 5 ans.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ah.
Doy na waar.
Ku ne ma lu tax ñu def ko suppléante, nan la mën a nekk suppléante? Loolu tamit peut-être ministère bi.